Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalate leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag instant bi jàmmaarloo yi nag di gën di woy nag ci diggante ndaw yi ak li nga xam moo di force de l'ordre yi, ginnaaw nag arrestation de Ousmane Sonko daa ak li nga xam se ne moom moo di ministre de l'intérieur ba mu génnee woon rek na day tas parti bi nga xam moo di Pastef daal. Li nga xam moo di ndaw yi Sénégal daal ak patriote yi nag tàyyi woon benn yoon rek di def li nga xam moo di seen manifestation, jàmmaarloo yu métti métti nag bépp diwaanu Sénégal, surtout nag Ndakaaru Njaay ak Ziguinchor nag jàmmaarloo yi ñoo fi gën a tar lool lool nag tey jii, ndax ginnaaw daal Ousmane Sonko daal ma ba tey fële xamoon ca prison.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis,